Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Mbokki, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Rafah TV. Bisimila ci seen émission bii di jàngat. Seen émission la ndax li leen soxal rek lañ ci waxtaane, bànqaas yi leen soxal naka noonu itam tolluwaayu réew mi, lépp lu mu ci mën di doon itam ñuy dalal ñi nga xam ni seen xam-xamam màcc na jëm ca wàllu woowile. Mbokk yi, tey jii ñu fas yéene waxtaane bànqaas boo xam ne wala sax kuréel goo xam ni yéen a ko moom, ndax aw doxalinam ci yéen lay bàyyeekoo, lépp lu mu mënte jëf ci yéen la jóge. Kuréel googu moo di Touba ca Kanam. Touba ca Kanam, mbokk yi, moom lañ fas yéene waxtaane ni ki tey ji ci waxtaan wi, ñu ci ànd ak Serigne Babacar Lo mi nga xam te ni bokk ci ñi ngànk communication Touba ca Kanam, naka noonu itam jiite organisation Touba ca Kanam. Mbokk yi, lépp loo xam ne umpale ngeen ko ci Touba ca Kanam, naka noonu itam doxalin Touba ca Kanam, incha Allah rabbi tey ji njort nañ ni da ngeen ci gindeeku ci waxtaan wi. Serigne Babacar, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Serigne Ablaye, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu waa Rafah TV yëpp, waaye jiite ci nuyoo bi itam Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye tamit di ko ñaanal bu baax a baax itam Alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke, l'ambassadeur Touba ca Kanam, di ko ñaanal Sëriñ Abibulahi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, waaye tamit di beral ziar ak nuyoo Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñam ci liggéey bi, président Abdoul Fatah Gueye, soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne itam mooy jëwriñu soxna Touba ca Kanam. Mu mel ne su ma limee ñooñu rek kon mooy nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp, beral nañ nuyoo ak ziar itam bépp membre Touba ca Kanam ak fu mu mën di nekk ci kaw suuf. Di la jaajëfal bu baax a baax itam Sëriñ Ablaye Naar ci jotaay bu am solo bi nga xam ne gindikonte la rek ak leeralante ak gën a xamlante itam ci loo xam ne yaakaar naa kumpa bariwu ci sax, ndax Touba ca Kanam moom weesu na fu ñu koy présenté ci nit ñi. Waaye nag gannaaw day kuréel goo xam ne bàkkam mooy laaj lu ñu man di ko def itam fu ñu xam.
Macha Allah.
Jamono bu ne ak saa su ne lu ñu leeral doyut, lu ñu wax doyut, waaye tamit lu ñuy gën di xam ne liggéey bi itam doyut, ndax liggéey bee ni toll.
Macha Allah. Sëñ Babacar, jërëjëf ci nuyoo bi, naka noonu itam wax dëgg Yàlla leeral yu am solo. Sant la, gërëm la itam ci teewaay bi nga ñëwee fii ci Rafah TV. Laaj bi njëkk jëm ci yow moo di Touba ca Kanam, su ma jumul nekk na kuréel goo xam ni fii ci Touba wala bokk moom lañ njëkk a dégg fii ci Sénégal, amaana doxalin wi mu amee, bu fekkante ne amoon na sax am doxalin wi Touba ca Kanam doxe, doxewuñ ko woon. Kon li ma la njëkk a laaj mooy di sampuk Touba ca Kanam, Touba ca Kanam bi mu taxawee, lan moo sabab Touba ca Kanam, naka la taxawee ak ci ban anam la ñu taxawalee Touba ca Kanam?
Jërëjëf Sëriñ Ablaye. Touba ca Kanam kañ la samp moom yaakaar naa dootul lu ñuy waxati kenn, ndax ñëpp xam nañ ko. Li am solo tamit di fàttali jamono bu nekk saa su ne rek mooy ruuxu jëf gi, mooy li ko fondé te mooy lan moo ko tax a jóg, lan moo tax mu sasu. Loolu nag day gën a sori ci at yu ñuy nekk yëpp, waaye dañuy wax ne njàngalem Serigne Touba la moo xam ne da koo jàngale woon ci atum 1926 27. Te mooy bi muy laaj 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu ngir liggéeyub jumaa ji. Xaalis ba di ñëw ba sëriñ bi ne doy na. Woolu mag ñëpp ba nu ñëw, mooy leen: ndax xam ngeen lan laa jublu woon ci lii ma doon def? Ñu ne ko déedéet. Mu ne damaa jubloo wan leen aw yoon woo xam ne su ngeen ci tegoo, da ngeen mënal seen bopp, ndax bu ngeen mënalee seen bopp da ngeen sañal seen bopp. Su ngeen mënalu seen bopp du ngeen sañal seen bopp, te képp ku leen mënal sañal la, te ku lay sañal ko nekk Yàlla na fekk mu war laa sañal.
Dëgg la.
Yoonu moom sa bopp woowu nag ak sañal sa bopp googi nag mën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim ga Sëriñ Tuubaa jàngale woon. Cheikh Mamadou Moustapha jaar ci njàngale moomee ba xëcc raay bi njariñ indi ko Touba, muy ndam loo xam ne ci àddina mosuñoo dégg menn mbooloo mosu ji jëf ju mas a jëf jëf ju toll noonu ci jooju jamono.
Dëgg la.
Touba ca Kanam nag njàngale moom yi rek ci la sofuwaat, ndax loolu moo fi xëcc raay bi indi jumaay Touba, moo fi indi jumaay Touba, moo fi taxawal réalisation yi bare bare bari ci biir dëkk bi.
Ci biir dëkk bi.
Touba ca Kanam yi tamit njàngaleem Sëriñ Touba moom la dellu si waat ci at yi ñu nekkaatoon. Te mooy gannaaw bi ñu seetloo ba gis ne dëkk bi jafe-jafe yi bari na, li mu laaj bari na, ñi ci jàpp itam bari na, waaye dëkk bi ni muy màggee itam gaaw na. Tax na ñu dëkk ci dëkk bi itam di nemmeeku yu bari yoo xam ne malgré que duñ ne amu fi waaye am na fi waaye manqué na.
Dëgg la.
Ñu bokk maanaam mbooloo di dajaloo fu ñu toll di reeteet ci na mar nañoo am nangam, nangam manqué na, war nañoo def nangam ak yu mel noonu.
Dëgg la.
Touba ca Kanam nag li ko tax a judd ci loolu yi la juddoo, te mooy fas yéene doon kuréel goo xam dañuy ñëw ngir bokk ci saafara yi waaye bañ a bokk ci jàmbat yi. Ndax kuréel yi jàmbat lu ñu bari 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 du ñu yëkkati bant teg ko ci barab. Loolu yi nag bi mu amee ba ay ndawi taalibe xalaat ci xalaat boobu yi, turu Touba ca Kanam tàbbi si, bàyyi ko ci Sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne doon du ko ñu présenté ci biir Touba ca Kanam, moo njëkk a nekk président Touba ca Kanam.
Macha Allah.
Sëñ Abibulahi Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal doolu ci xalaatub ne taalibe Sëriñ Touba yi ci biir réew mi day lu mu néew néew, gannaaw population Sénégal mat nañ 15 millions d'habitants, lu mu néew néew taalibe murid yi mat nañ ci 2 millions xanaa, wala boog 5 millions ngi murid. Bu ñu fexoon ba am 2 millions ngi murid, weer wu jot kenn ku nekk joxe 200, weer wu nekk mu nekk 2 milliards, at mu nekk mu nekk 24 milliards, daañu ci mën a saafara soxla yi ak jafe-jafe yi dëkk bu sell bi di Touba ci lu bëree bëri. Ndax kenn ku nekk xam ne ne 24 milliards par an, soo ko yóbboo ci assainissement mu saafara lu bari, nga yóbbu ko ci éclairage public dana faj lu bari, nga yóbbu ko ci wàllum santé buntu feeñ, nga yóbbu ko ci wàllum ndoxum naan buntu feeñ. Secteur boo ko dugal bu fajul lépp dana ci saafara lu bëree bari. Te buñ ca tegee suñ tànk te koo teggi, Ci 200 yooyu Touba dana defaru ba bépp dëkk boo xam ne askanoo ci Touba itam dana defaru ci 200 yooyu. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na nu ko Yàlla fayal. Ndax ci jamono Serigne Sidi Mokhtar ci la Touba ca kanam sosoo. Serigne Sidi Mokhtar moo ci joxe ndigal. Ndigalam loolu itam barke ba topp ca. Jamono boobu itam Sëñ Muntaxa moo nekkoon jëwrinam. Waaye ba nu ñëwee ci moom rek, da cee doxale aw doxalin woo xam ne rek taalibe bu ci nekk bu ci tàmbali woon yam ca rek, day doy sëkk ngir Touba ca kanam.
Macha Allah.
Ndax moom ci boppam sax moo na waxal boppam nañu ne su ngeen bëggee jariñu tey ëllëg di ngeen roy ci man. Sëriñ bi bi mu ko déggee, ba ci doxee ay jéego ba dem ci Sëñ Muntaxa yëgal ko ko ba mu dégg ko, da ko daal di rafetlu, yëmu ci waaye yëkkati kàddoom ci ne lii kat rafet na tey rafetlu naa ko.
Macha Allah.
Yëmut ca loola waaye da caa soññee, wax ne kenn ku nekk la nga daan yëngu lii wàññiwu ca dara. Muy ab daayira, muy association la, muy loo mënoon di bokk mën nga caa bokk, waaye loo cee bokkaale képp la muy 200. Te 200 yooyu nag mën naa saafara lu bare bare bari. Xalaat bu woyof a woyof la ci ak dégg, waaye tamit mën naa jëf-jëfi kawe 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 yu rëy rëy rëy. Te ba jamono ba mu koy wax boobu 1 million dugg ci kon Touba ci kanam.
Macha Allah.
Yéemut ca loola, waaye da cay jëf ni ci ñëpp jëfe, mooy joxe 12 000 francs. Waaye amaat yëg-yëgub ne itam day joxeel juróom-ñeenti murit yu am yéene te mënuñ ko ak jëmmam jëmu fukkeel ko.
Macha Allah.
Bi mu toogee di Serigne Touba itam day joxeel 90 taalibe ak juróom-ñeent ak jëmmam mu téeméeral ko. Kon yaakaar naa kenn ku nekk bu ko yëgoon, soññee ci, jëf ci, di ci jëfal sax bay jëfaale ñi am yéene te mënuñu, di jëf bay jëfal sa waajur yi jiitu woon wala ñi nga xam ne bu leen fekkoon wóor leen ne kenn du leen ci man.
Waaw.
Bu ñëpp royoon ci sëriñ bi, kon damay wax ne objectif Touba ci kanam muy 2 millions de murit ci weer wu jot, am nañ ko ba am lu ko ëpp.
Macha Allah.
Waaye daal li tax a jug Touba ci kanam te tax koo sosu daal mooy principe bi li ci jiitu mooy jub ak jubal, laaj lu ñu man, def fu nu xam, waaye tamit déggoo ci benn principe gannaaw bi ndigal li jibee, mooy mbooleem taalibe bi yépp nga xam ne fu waay mën di dëkk ak fu waay mën di nekk Touba sax bëgg, ndax bëgguk sëriñ bi la. Ñu bokk déggoo ci dajale suñuy alal, dajale suñuy wërsëg, dajale suñuy xalaat, dajale suñuy kàttan, lépp jëmale ko ci luy jëmee dëkkub Sëriñ Touba bi ca kanam. Loolu rek mooy principe bu Touba ci kanam.
Macha Allah, Serigne Babacar Lo, ci indiwaat gu am solo googu le, leeral gi da ci am solo. Touba ca kanam naka la taxawee ak naka lañ ko sosee ak fii mu jaar ba ak si fii tey da ci am solo. Waaye nag sëñ Babacar, comme ni ma ko waxee woon léegi, Touba ca kanam jamono ji fi turum àgg, yaakaar naa amul benn murit boo xam ne umpale nga ko. Maanaam jëfagoo ci, jëf nga ci, loolu la ñuy wax. Waaye tur yi moom agsi na ci yow. Touba ca kanam fi mu agsi tey, yaakaar naa bitim réew fépp xam nañ Touba ca kanam. Ndax ay jëfam, maanaam fi tur wi àgg, ndax jëfam agsi na foofu ci biir dëkk bi? Réalisation Touba ca kanam.
Ndaw lu yomb ci boo toogee dëkk bu mel ne Touba dafi waxtaane jëfi Touba ca kanam. Ndax boo nekkoon ci biir da nga naan bu ngeen demoon Touba, waaye ñun ñu ne Touba dañ naan bu ma naroon fàttali dara, su ma nee gees xool penk wala soowu rek sama xel am lu mu fàttaliku.
Macha Allah.
Touba ca kanam ci diir bu gàtt ci la juddu. Waaye itam jëf na ay jëf yoo xam ne bu ñu la koy wax ci koppar, da nga naan lu tax koppar yi toll nii, waaye boo ñëwee ba tiim ko, bu ñu la waxoon ne milliard doo ko dindi. Touba ci kanam jëf ji mu njëkk a jëf jëme ko ci Touba mooy wut ay oto yu mbalit ngir Touba fuy set fu ne Touba ci war a gën a set.
Moom mooy jëkk, moom
mooy jëf ji mu njëkk a jëf.
Macha Allah.
Ci ay jébbal ko sëriñ bi mooy wut ay oto yu mbalit, jébbal ko Sëriñ Muntaxa, mu ne jëf ju mel nii kat ñu njëkk ma koo jébbal, la may defaat mooy foog ko teg ko ci loxoy Baay Fall muy waa kër Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Te yaakaar naa loolu itam mooy tegu nañ ci yoon ba tey.
Dëgg la.
Réalisation yi li ci toppaat itam mooy ci jëf yi nga xam Touba ci kanam jëf na ko mooy wut ay barabu fajukaay, ndax bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngay ànd ko wér.
Dëgg la.
Te kenn ku nekk xam ne ne Touba dëkk la bu yaatu, population bi itam bari na. Li fi nekk ci barabu fajukaay am na, waaye itam néew na ak li dëkk biir Touba.
Dëgg la.
Wax nañ ne lu mu néew néew, bu fekkoonte ne 100 rek lu topp mooy fa waroon am, li fi am ci ay poste de santé ak lépp matu sax 35 wala 40.
Dëgg la.
Touba ci kanam tànn ñeenti xibla yi ci dëkk bi: penku bi, sow bi, Saalum, Gànnaar. Muy Lansar, Kër Gol, Bobaril, Daarul Xadim. Ñeenti poste de santé yii ma lay wax itam, ay jamono jaa wax naan bee pare na, yii pareegut, waaye fii may wax ak yow, ñeenti poste de santé yii ma la wax nii yépp pare nañ ba docteur ya fay faje ña ngi fay faje, ñay faju yi itam na nga fay di faju ji. Muy Kër Gol, Bobareel, Daarul Xadim, Lansar.
Macha Allah.
Bu ci nekk itam coût bi li ko liggéey mat na 150 millions ci ay koppar ci bâtiment bi rek.
Bâtiment.
Waaye la ci dem ci ay matériel ak i jumtukaay duñ yem ci loola, waaye gannaaw bu waa commune, waa santé yebalee ñu fa war a nekk itam, Touba ci kanam da leen accompagner ba ñu mën a demal seen bopp.
Ginnaaw bâtiment yi ngeen liggéey, matériel ba fa nekk.
Matériel bi ci war a nekk, li koy occupé lépp Touba ci kanam moo koy jëf. Do ca yem, waaye bu ñu tàmbalee seen liggéey itam dañ leen accompagner, di leen jàppale ba keroog ñu mën a demal seen bopp.
Macha Allah.
Yooyu tabax gon nañ ci ñeent yu pare. Jamono bii may wax yow tam am nañ ci ñaar yoo xam ne daanaka pare na, jébbale képp moo ci des, muy Touba Njaaréem ak bi nga xam ne moo nekk ci Ndaam Alimul Xabir.
Macha Allah.
Touba ci kanam itam sumbaat na yeneen ñeenti poste de santé itam, Guédé Bousso, Aliya, Madiana, ñeent la ci sumbaat fii nii yoo xam ne itam plan yi génn na. Tey tamit li ci desaat ci kanam tuuti rek mooy sumb liggéey ba fas yéene mu yegg nii nga xamee ne ñeent yi yegg na, ñaar yi bëgg a yegg, ñeent yi itam daal di àgg, mu doon 10 poste de santé ci dëkk bu sell bi di Touba. Touba ci kanam ay réalisation ci Touba buñ ciy wax itam kenn mënta ñàkk a wax ci li taxoon Serigne Touba sañ ci dëkk bi, ndax gannaaw bu ak wér amee ba pare, Serigne bi li taxoon mu sañ ci Touba mooy jàng ak jàngale, yar.
Dëgg la.
Touba ci kanam at mu ne dana tànn ab lim ci ay daara, seet lay seen aajo mu defal leen ko.
Dëgg la.
Yemut ca loola, Touba ci kanam àgg na ci fii mu ne nii sax di tabax ay daara moderne.
Tànn nañ ñeenti barab yoo xam ne dañu faa war def ay daara moderne. Daara ji li koy tax a jóg mooy tabax daara ju baax, waa koñ ba, xale yu góor yi ak jigéen yi yëpp man di fa jàng see, seeni waajur leen yabal leen fa ñu fay jàng see, duñ fay dërëm.
Dëgg la.
Loolee benn bi pareegul na ba ñu tàmbali ko ba tijji ko. Ci diir bu gàtt njàng ma dana tàmbali muy ca Gédé.
Ca Gédé.
Boobu moom liggéey boobu pare na.
Daara moderne.
Daara moderne bi.
Boo ko doon firi mooy daara jox day
Mooy daara joo xam ne dañ koy day méngoog jamono.
Day méngoog jamono.
Xale yi dañ fay xëy di jàng si 8 heures. Ba midi 30, wàcc dem seen i kër añi, 15 heures ñu dikkaat nekkaat ba 18 heures.
Macha Allah.
Jàngalekat bi Touba Ca Kanam moo ko jël en charge. Mooy tabax bâtiment yi, lu war ci ñoom moo koy def. Waajur yi daal sa doom a ngi nii, indil ñu jàngalal ko képp la ci am. Daañu ci tànn 50 góor ak 50 jigéen. Touba Ca Kanam ci wàllum daara itam jëf na ci ay jëf yu bëree bëri, gannaaw bu mu weesoo ci ay mbaar ci daara yi koy tëwoo, ay wanag ci daara yi koy tëwoo. Waaye Touba Ca Kanam mu ngi yëngu ci wàllum formation ci dongo daara yi, ci sëriñi daara yi ñuy jàngale.
Ñuy jàngale.
Ndax nit mën naa am xam-xam waaye du ko mën a joxe.
Dëgg la.
Xam-xam da ngay jàng, dañ la koy jàngal, bu ñu la ko joxee mais dañ laa war a jàngal noo ko joxee itam.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam résultat yi bari am na ci lu yaakaar naa concours yi di am ni jamono bii, ay ndaw yu bari ci Touba di ci gagné, am na ci sëriñ daara yoo xam ne ci formation Touba Ca Kanam yi ci lañ génne. Ndax dañ lay jàngal jëmmi gone gi, jàngal la jëmmi nu ñuy jàngale itam, waaye tamit jàngal la sax jëmmi njàngam alxuraan nan lañ ko war a jàngee.
Ci lu wér.
Te loolu itam résultat yi yaakaar naa Touba ñu ngi ci gis lu bëree bëri. Jamono bii may waxaat yow nii fii nii rek amaan na yeneen formation yoo xam ne ñu ngi ci ak sëriñ daara yi. Touba Ca Kanam yëmut ci loolu, waaye kenn ku ne xam ne ne daara ak ni Touba bindoo, wayjur yi bari dañuy yóbbu seen doom ci daara ñu yelwaane añ ak reer. Touba Ca Kanam gis ne kat yelwaan moom du lu fi war a jóg te kenn waru ko fay jëlee itam, waaye war nañoo fexe ba yelwaan moomu ñu méngale kook jamono. Touba Ca Kanam indi plan boo xam ne ni mu ko tuddee mooy ndabul daara.
Ndabul daara.
Ndabul daara mooy gone gi waxtu añ bu jotee ci kër yi lay dem, kër yi ñooy dundal daara yi. Li ñuy yët, li gone gi jël si mën nañ ko organiser bañ ko koy yët.
Dëgg la.
Nga xam ne sarax jugu fi, saraxe jugu fi, xéewal gi daan jóge ci kër dem ci daara itam jugu fa, waaye dañ koy gën a baaxal ba gone gi taawu jàngam dara du ci wàññiku. Te li ko daan dikkal mu di ko jëli day ñëw di ko fekk si ci fi mu nekk. Touba Ca Kanam wut ab limub ay ndab yu baree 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 bari, wut commission boo xam ne mooy saytu loolee, ndax commission scientifique mooy saytu wàllum njàng ci biir kuréel gi Touba Ca Kanam.
Dëgg la.
Waaye itam daa am ñoo xam ne ñoom lañ dénkaat bànqaas boobu muy ndabul daara. Yaakaar naa tey jii lu mel ne mat, lu mel ne Ndaamaatu ak li ko wër lépp. Jamono bii may wax yow, dong yi fay wër di yelwaane ñu néew a néew lañ, ndax dañuy fob ndab yooyu jébbal ko borom kër yi. Ndab la doon ndab lu raglu, ndab lu yem rek lay doon loo xam ne genn kuddub ceeb boo ko ci tibboon mu day, mooy li nga doon tibbal gone gi muy aw des ak yax du ko jar.
Dëgg la.
Waaye boo tibbatee sab añ, la nga daan tibb di saraxe da nga koy tibb muy lu sell, gone gi ñëw jël si ko yóbbu ko ci daara ja, ñëpp mën caa xewlu. Nga xam ne loola plan boobu buñ ci continuer mooy Touba moom gone guy sol ay daan def tànku neen, ngàbb ab pot di wëreelu ci mbedd yi ak ni mbedd yi bindoog danger yi ci nekk yëpp, des ko gisatee ti, ndax ñiy saraxe daañu saraxe, ñi koy gis daañu ko jël si, te du jar ñuy wëreelu ci mbedd yi.
Macha Allah.
Touba Ca Kanam itam ci wàllum njàng moom itam bokk na ci jéego bi mu ci njëkk a def mooy Sëriñ Muntaxa ci moom daa wax ne sama yitte man mooy mottali naal yi ma fi fekkoon, waaye sama naali bopp nag mooy université bi te mooy daara ju mag ji.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam moo njëkk a fob 100 million jébbal ko sëriñ bi. Yéemul ci loolu, waaye fob bâtiment bu 800 millions boo xam ne li ko manqué 1 milliard lu néew la.
Dëgg la.
Bâtiment boobu Touba Ca Kanam saytu na ko, liggéey na ko, defee na ko ni ko sëriñ bi bëggee, ba liggéey ba yegg na ba mu jébbal ko caabi. Kon ci wàllum éducation, Touba Ca Kanam jëf na ci jëf yu am solo yoo xam ne bu fekkonte ne waa scientifique toog nañ fi di ko gën di leeral, daañu xam ne Touba Ca Kanam jëf na ci jëf yoo xam ne ju ràññi ko la, te itam ñi mu koy jëfal itam xam nañ loolu.
Macha Allah.
Nga ñëwaat ci wàllum assainissement.
Assainissement.
Yaakaar naa Touba ñaari jafe-jafe mooy li fi ëpp, mooy ndoxum naan ak ndoxum taw.
Dëgg la.
Jamono yi ñu toll nii ci nawet bi ñu génn rek ak nawet yi ñu jëmi ak màggal Touba gi ñu nekk, assainissement sonal na loolu waa dëkk bi.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam am jéego yu am solo, ndax am na année boo xam ne dafay woote woon opération wu defar yoon wi. Taalibe yi bari itam participé ci joxe ji seeni alal. Touba Ca Kanam opération boobu yi gannaaw bi mu jàllee, Touba Ca Kanam lim fi defar ci ay assainissement ci dëkk bi, lu ci mel ne tey ji station sel bi mooy deux voies bi nga xam ne moo bàyyi ko Mbàkke ñëw Touba. Gis ngeen ni mu daan mel. Pexe mu ne jéemee son na ko ci bañ jàppoon da du lu mën a defaru.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam saafara na foofa. Nga dem pencum Mbay Wàdd, deux points de barre ma nga fa yoo xam ne noor sax oto dafa daan daanu, nawet xel xalaatu oto di fa jaar. Touba Ca Kanam saafara na ko tey ji ba xàmmeetuñ nawet ak noor. Fii ci tokkooru Serigne Cheikh bi, yaakaar naa man ba ma juddoo ba nii ma toll, ci at yu mujj yi bi Touba Ca Kanam juddoo ci laa mas a xamee ab nawet oto di fa aw. Fii mu ne nii la fa daan nekk ci am ndox, léegi bu nawet bu noor joteeg nawet ñoo ci am toq ndox doo ko fekkati.
Sëñ Babacar, ci lu jëm ci assainissement boobu itam ak li ngeen ci wax lépp ak li ngeen réalisation bi, ñu bari dañuy faral di dégg ñuy wax naan Touba Ca Kanam am nañ koppar, waaye technicien yi leen di liggéeyal dëgg-dëgg dañu bari dañuy wax naan bu ñu defee assainissement ba noppi, bu ñu xoolee daanaka ak coppeeku du ci am lu bari bari. Loolu loo koy layale, maanaam technicien yi ni jël daal?
Xam nga loolu moom li gën a weesu, li gën a wér ci technique mooy li ngay def boo paree ñu gis résultat bi. Te yaakaar naa si yi ma lay wax ni yëpp, barab boo ci teew da nga gis ne fii daan am ndox te amatu ko. Lañ la fi ma doon defaru itam defaru na. Ñaari ba itam mooy Touba Ca Kanam amul benn liggéey boo xam ne da koy def ànd ca moom képp, da koy ànd ak ñi mu ko war a àndal.
Macha Allah.
Tey jii bu ñu nee wàllum daara, dañu koy ànd ak ñi sëriñ bi dénk wàllum njàngale ci dëkk bi.
Macha Allah.
Waaye tey jii bu ñu nee assainissement itam, dañu koy ànd ak waa, ni ñu koy waxati, waa ONAS.
Waa ONAS.
Te bu ñu liggéeyee ba pare itam ñoom lañ koy jébbal, ndax Touba Ca Kanam amul réseau. Bu liggéeyee pare seen réseau la ñuy raccordé liggéey bi nga xam ne tey nag seen techniciens itam ak suñu techniciens dañuy ànd liggéey bi yépp nu ñuy wax nañ ko bëggee, ñuy bokk di Maanaam di bokk di respecté normes yi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyee, bu dee ay caniveau la, bu dee ci assainissement la, bu dee ci goudron la itam.
Leer na.
Dama la wax léegi ci réalisation yi nga xam ne Touba Ca Kanam def na ko ci wàllum assainissement itam, yemul ci Tokkoor ba rek. Yaakaar naa tey jii boo demee ba Kër Baylaat, Melokaanam kenn ku ne xam na ko ci ñi dëkk Touba.
Kër Baylaat. Dëgg la.
Nga dem ci 30 Kër Sëñ Ñaan Diop, damaa jéwale bu dee nawet, waaye même bu dul nawet sax ab gànnos képp daana tax nit du fa jaar. Touba Ca Kanam saafara na ndox ma fa daan taa, wutal ko ab goudron, oto yi di ca mën dem ak a dikk.
Macha Allah.
Tey jii yaakaar naa fu mel ne hôpitalu Ndaamaatu bii, jafe-jafe la boo xam ne Touba gépp ko xamoon, ñaata at ñu abandonné ko. Touba Ca Kanam saafara na ko, defar ko ci anamu defarin woo xam ne yaakaar naa liggéey bu ko gën a qualité sax mosuma koo teg bët. Man laay wax, man na loolu ko ne sañ na ko, mooy mosuma teg bët liggéey bu gën a qualité liggéey boobu ma fa gis.
Dëgg la.
Ubbi nañ ko ba ci jamonoy màggal gi, nit ñi di ca dem ak a dikk. Su ma ci doon lim, mën naa ci lim lu baree bari lu du jeex ci côté assainissement. Waaye bu ñu paree ci wàllu assainissement itam, yaakaar naa lu jëm ci wàllum ndoxum naan itam, Touba Ca Kanam mu ngi def adduction d'eau, maanaam fekk ay quartiers yu baree bari yu fasantikoo ci dëkk bi yoo xam ndox daaw fa àgg.
Dëgg la.
Mu def yóbbu am ndox bañ mën di xewloo am ndox.
Macha Allah.
Waaye itam yemul ci loola, mais kuréel gi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ndoxum Touba seen loxo, muy Maa u Rahmati, saa yi ñu amee ak jaaxle wala ñu am lenn ci luñ lot, Touba Ca Kanam seen jumtukaay la, ndax yitteem mooy lépp lu sëñ bi liggéeyloo nit ci lam lay liggéeyloo, Touba Ca Kanam di la ca jàppale ba nga mën koo defee ni ko sëriñ bi bëggee. Saa yu seeni forage paane, ñu soxla pompe, Touba Ca Kanam jënd ci ay pompe, yaakaar naa kenn ku nekk teg na ci bëtam.
Dëgg la.
Adduction d'eau ma nga cay góorgóorlu. Même panne sax bu amee fu ñu war a dépanner, bu ñu soxlaa ay jumtukaay yi nga xam Touba Ca Kanam amee na ko, ndax Touba Ca Kanam am na ay jumtukaay.
Dëgg la.
Lu mel ne tractopelle, ay chargeur, niveleuse ak xeetu jumtukaay yoo xam ne dañ ko yittewoo ci wàllum defar ay toog yooyu. Waaye lu ñu ci aajowoo rek, Touba Ca Kanam alali murid la, dañu koy fop wala ñu demandé ko, Touba Ca Kanam ñëw ànd ci ak ñoom ba defal leen ci lañ ci bëgg a def.
Macha Allah.
Waaye tamit bu ñuy wax ci réalisation yi Touba Ca Kanam itam, mëneesul ñàkk a wax tey jii lu jëm ci wàllum éclairage public.
Dëgg la.
Ndax éclairage public bu ñu ciy wax mooy léppi Touba daanaka, ndax sëriñ bi ci boppam moo doxal boppam ci biir dëkk bi ba nemmiku ne dëkk bii di Touba kat du ñu ne bokk na ci dëkk yi gën a lëndëm ci réew mi, waaye bokk na ci dëkk bi gën a lëndëm ci réew mi, waaye bokk na ci dëkk yi gën a lëndëm ci réew mi. Mu digal suñuy kilifa ne leen nañu ko gàttandu ci leeral dëkk bu sell bi di Touba, ànd koog ñu ko war a àndal. Touba Ca Kanam bi mu jotee ndigal ci sëriñ bi itam ci wàllum éclairage public boobu, jëf na ci jëf yi am solo, ndax jamono bi mu ciy jot booba xëy na man-manam bëreegutoon. Mais li mu njëkk a def mooy sensibilisation ci waa dëkk bi.
Dëgg la.
Mooy kër goo dem 18 lamp ma ngi fay tàkk. Bu guddi jotee yépp fay. Na benn borom kër bu ne génnee benn lampe ci buntu këram, bu timis jotee mu taal, bu fajar jotee mu fay. Def ko addiyee Sëriñ Touba. Te bu ko buntu kër bu nekk defee, ka ca topp def, ka ca topp def ko, bu yàggee dëkk bi leer naññ.
Macha Allah.
Loolu itam waa Touba doon ci roy, di ci góorgóorlu bu baax, mais xëy na lamp yi mën a nekk ci aw naaj akub taw, du ñëpp mën a am moyen yu mën koo am.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam ci boobu jamono dafa dem commandé ji ay lamp yoo xam ne 200 lañ ko doon jaayee, day ne ci aw naaj, day ne ci ab taw, nit ñi di ko jënd di ko def seen i buntu kër.
Macha Allah.
Ab diir nag Touba Ca Kanam nag am xalaatum ne kon nañu yëngu ci wàllum éclairage public. Dajeeg ñi ci war a dajeel, Senelec ak mairie bu Touba ak ñi ko seq ñëpp, ñu waxtaane li ñu war a def, ni ñu ko war a def ak qualité yi gën ci li ñu war a def.
Dëgg la.
Touba Ca Kanam tàmbalee ci 1900 lampes la njëkk a tàbbal ci dëkk bi.
1900 lampes.
1900 lampes, 1960 lampes.
1960.
2000 lampes yu manqué 20, 40.
Waaw.
Niñ ko tàmbalee itam mooy bi ñu ñëwee dañu nañ tàmbalee ci jumaa ji li ko wër, di génn ba fu mu yem ñu yem fa.
Dëgg la.
Bi lamp yooyu jeexee, ñu indiwaat quantité bu toll ci 3000 lampes. 3000 lampes yooyu itam fañ yemoon fa lañ ko.
Lamp yooyu wuute na ak yi ngeen njëkkoon a
Déedéet, yii lamp yi dem ci pot lamp yi la.
Macha Allah.
Lampe bu ko gën ci réew moom gisuma ko ci leeraay, ci qualité. Ndax dañu koy saytu ci biñ koy commandé, xool qualité bi gën, ndax lampe bu ci nekk am na garantie 5 ans, 5 at ñi ñu ko jaay moom lañ koy garantie.
Macha Allah.
Tey jii boo fompoon sa xaalis dem ca quincaillerie ba koy jaayee, foog naa la gën a néew ci la nga koy jënd na mat 60 000 par lampe bu ci nekk. Touba Ca Kanam commandé na ci 1900, commandé waat ci 3000 lampes, commandé waat ci 5000 lampes, ba monté nañ yooyu yëpp ci biir dëkk bi. Ba yaakaar naa ci biir corniche moom li ci des lu mëntuwul ay lampe lu néew la.
5000 yi mooy yi mujjee.
Yi mujj yi ba tey ak guma ci de, am na 5000 yu ko jiitu woon, moom laa la wax ne la monté nañ ko ba pare.
Est-ce que
Desaat na yeneen 5000 lampes yoo xam ne dikk na ba ñu réceptionné ko ba pare. Li des mooy wute ko ay support yi war a ñëw képp moo ci des, daanaka pare na. Yooyu itam bu dikkee, fépp fu nu yemoon daañu ko mottali insha Allahu taala. Su boobaa nga daal di xam ne kon Touba bi ñu ko jàngatee, diagnostiqué ko ci wàllum lumière, dañoo wax ne li fi waroon nekk ci ay lampe mu ngi toll ci 50 000 lampes. Touba Ca Kanam booba ak léegi itam participé na ci 15 000 lampes yoo xam ne li ci manqué rek mooy 40 lampes, mooy 1900 lampes yooyu ma la waxoon. 40 yooyu ci lampoon moo manqué ci 15 000 lampes yi nga xam ne bu fekkoon ne dañ koy defal sondage, dañ naan boo doon 100 la, 100 ma doon 1000 la, 100 boo jël rek 30 ya, maanaam 30% yi Touba Ca Kanam réalisé na ko.
Macha Allah.
Kon éclairage public, résultat boobu la ci Touba Ca Kanam def.
Bala ngaa génn ci éclairage public googu nga nekk, ndax réalisation yi bari na, macha Allah, li nga fi lim yëpp, mais dañoo gis bu yàggul diggante garage Darou Mousty Yaakaar naa jumaa ji sax la mën a wax ba hôpital ba wala boog kër Sidi Muxtaar lamp yi yem. Ngeen taxaw fa, indi fa éclairage, macha Allah, lamp yu leer nañ ba askan ba fa yeewoo sant ci gërëm ci Touba ca kanam. Waaye nag ci wax yàggul dara fan yi ñu gis ni loolu am ñàkk amuk déggoo ci seen diggante ak mairie bu Touba. Ñu ne mairie bu Touba daf leen a aaye lamp yooyu ngeen di monter. Lan moo waral wax jooju? Ndax da ngeen ci amagul ndigal, da ngeen ci amutoon ndigalu mairie bi? Lan moo waral wax jooju ba agsi bi?
Loolu li ci mat a leeral rek mooy Touba ci kanam bi lamp yi dikkee, li ñu doon njëkk a def mooy di dugg ci mbedd yi ci poto lamp yeeg yu ni mel. Sëriñ bi moo ñu njëkk a jox ndigal ci ñu jënd ay poto ak ay lamp def ko ci deux voies bi, mooy boo demee ci ancien garage rond point bi jëm corniche Daara Jolof. Tali bu lëndëm la woon te deux voies la.
Dëgg la.
Sëriñ bi jox ndigal waa Touba ci kanam ñu wut ay poto, wut ay lamp def ko fa. Ci loolu lañ njëkk a participé ci lamp tali yi ak poto yi. Diir bu gàtt itam ci weer yi ci ginnaaw, sëriñ bi joxaat ñu ndigal li tàmbale ci kër sëriñ Sidi Muxtaar ci garage Daaru Muti ba ci hôpital ba, nañu wut leen ay poto ak lamp def ko fa, ndax amuti lamp. Kilifa yi itam nekk ca loola. Bi ñuy waxtaan ci loola ci lañ déggoo ci ne la tàmbalee ca kër sëñ Sidi Muxtaar ba ci jumaa ji, bépp lamp bu fi yàqu woon wala mu dëng nañu ko jubbanti, defaraat ko ba éclairer loolu lépp. Bi lamp yi dikkee itam ñu commandé poto yi dikkagut. Ci lañ ne njëkk nag ñuy taxaw di xaar, nañu tàmbalee ko ci kër sëñ Sidi Muxtaar ba ca jumaa ja, soppi lamp yi fi tàkkutoon, poto yi fi daan woon yépp jubbantiwaat ko. Te yaakaar naa loolu dëkk bi kenn ku nekk ñoom teg na ci bëtam. Dëgg la nag, coow bari na ci ñu baree bari di wax diggante Touba ci kanam ak mairie bi.
Mairie bi.
Touba ci kanam ak mairie amut. Li fi am mooy ay taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba di liggéeyloo.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ci ndigal la ñuy dox. Ndigal li itam bi ñu sëriñ bi joxee Touba ci kanam ne nañu monter lamp yi ci dëkk bi, maanaam nañu leeral dëkk bi. Na ngeen ko ànd ak ñi ngeen ko war a àndal la, te loolu mooy mairie bu Touba ak Senelec.
Dëgg la.
Noonu itam lañ ko àndeek ñoom. Maire lamp yi njëkk di monter bi ñu koy def nesel ba ci équipe sax boo xam ne day jàppale équipe bu Touba ci kanam ñuy monter lamp yi, ci lañ àndoon. Dëgg la nag, am na lu dox suñu diggante ci ak réeroo ci diggante potey weñ yi ak potey dénk yi. Loolu nag feeñ na ci jamono yi nga doon dégg coow yooyu ci doon am ak yooyu. Waaye loolu ay mbir la yoo xam ne rek li am solo mooy maire membre Touba ci kanam la. Mairie bi membre Touba, ndax ñu bari dañuy jaawale maire ak mairie. Maire mooy monsieur le maire Abdou Lahad Ka.
Abdou Lahad Ka.
Mairie bi mooy ñam ko seqal, ay sëti Serigne Touba fa nekk, ay taalibe fa nekk, ñëpp fa nekk. Kenn ku nekk ci ñoom ñooñu itam bu ñu tuddee ne bu ma ne woon maa ngi gërëm waa Touba ci kanam, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndax ay membre Touba ci kanam lañ.
Macha Allah.
Weer wu jot dañuy joxe seen i participation, joxe seen i alal, projet bu Touba ci kanam itam dañ ciy sóob seen i wërsëg. Waaye nag li am solo te am solo rek mooy bokk nañ dëppoo ci ndigal lu ñu sëriñ bi jox, bokk nañ dëppoo itam ci di ko def ci dëkk bi. Waaye nag bu ñu tollee ci war koo def, di waxtaanee nu ñu ko war a defee nag, léeg-léeg xëy na réeroo mën na ci am.
Mën na ci am.
Waaye li am solo rek mooy ci point boobu ngay laaj, kilifa yi ñu ngi ciy dox, di ci wax, di ci waxtaan. Waxtu woo xamee itam am na luñ ci tënke lu yees lu ñu war a waxaat, lu mat a leeral nit ñi, daañu ko def insha Allahu taala.
Waaw kay, xam nga boo waxee ni ña nekk ci biir mairie bu Touba daanaka ñoom ci Touba ci kanam lañ bokk. Kon réeroo gi, man jëmmi réeroo gi laa xam ne njortu mu ne lu war a am la, ndax bu fekkente ne ñoom ci Touba ci kanam lañ bokk, tënku ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ndigal di leen liggéeyloo, kon yenn xeetu réeroo.
Xam nga réeroo ak ñàkk a déggoo ci li ñu war a def ni ñu ko war a defee dañoo bokkut.
Dañoo bokkut.
Réeroo mooy ñu bokk fu ñu jëmut.
Dëgg la.
Waaye nag ñàkk a déggoo ci li ñu war a def ni ñu ko war a defee, loolu mën nay am ci ñu seq mbir.
Dëgg la.
Ci ñu seq mbir. Xëy na yu mel noonu rek lay doon, waaye li ci am solo daal mooy lu ci mat a wax, kilifa yi Touba ci kanam daañu ko ci wax, tey li ci mat dox itam ñu ngi koy dox. Loolu moom mooy point boobu.
Kon mi ngi noonu ci leeral gi da ci doon am solo lool, réalisation Touba ca kanam ak li ñu jëf ci dëkk bi. Amaana sax mën naa ne jeexagul. Waaye li nga wax fii lépp Touba ci kanam jëf nañ ko daanaka ci ay bërëb, naka noonu itam la ca génn ca koppar daanaka c'est comparable, maanaam mën nañ koo tënkale ak état wala boog gouvernement li muy liggéey ci am réew. Ngeen liggéey ko ci biir dëkk bi, ci li nga leen lépp ñu bare bari ci yeewoo Touba yam teg ci bët. Ca loolu mën nañoo xam fu mu bàyyi ko, ndax 200 murid joxe weer wu nekk rek ci loolu lépp ci la bàyyi ko mu déet?
Waaw, Touba ci kanam ni mu jëf ni mu toll. Nga xam ne kéemtaan gu nekkoon ci ñu xëcc raay bi njaareem indi ko Touba rek ba nit daan ci yéemu. Kéemtaani Serigne Touba feeñaan na ci Touba ci kanam, ndax yaakaar naa benn daayira ci àddina buy defar ab tali, defar assainissement, defar ay hôpital, di defar éclairage public, Touba gii la tàmbalee, fi la yam te fi lañ ko mës a déggee.
Dëgg la.
Kon ndam la woon ca raay ba, ndam lu ni melaat Serigne Touba defaat na ko ci taalibe Serigne Touba yi ci Touba ci kanam. Li ñuy jëf nag di tax ñu man ko mooy 200 yi ñuy laaj ci weer wu jot. 200 nag objectif bi mooy atteindre guñ ko.
Dëgg la.
Maanaam ak guñ ci liñ bëggoon, ndax dañoo bëggoon 2 millions yu murit. Weer wu jot kenn ku nekk joxe 200, weer wu ne 2 milliards, at mu nekk 24 milliards.
Dëgg la.
Loolu nag dañuy wax ne bu ñu doon wax fi ne ci xayma, li ñuy wut ak li ñu ci amagoon, 100 boo jël ci murit yi, juróom-ñaari nit kot ñoo ci joxe seen 200.
Téeméer boo jël.
Boo jël ci murit yi, juróom-ñaari nit kot ñoo ci joxe seen 200 ci weer wu jot.
Moo waral lii lépp.
Te loolu ci lañ defagun lii lépp. Ki lay laaj, ki la woon na ma 100 di jox ma defar.
Est-ce que
nga jox ko juróom-ñaar ci 100 bu ne mu jëf-jëf ju toll nii. Sikk sàkk wërta amati mukk gannaaw ba ko ci sëriñ bi ñàkkee sax, ndax sëriñ bi ci boppam moo njëkk a waxal boppam ji ne gépp kuréel gu ma mas a dégg, kuréel gi ci la ëpp yaakaar.
Est-ce que
Sëriñ Muntaxa moo del waxaat, moo ñu del waxaat ci làmmiñu boppam ne la Sëriñ Touba doon ñaan boromam te Matlabul Fawzayni, Touba ca kanam gii moo koy jëmmal. Tey yaakaar naa waxam joojee ba mu koy wax tàmbaleeguñ, waaye fii ñu toll fii mu ne nii wane na aw yoon la.
Dëgg la.
Kon 200 yooyu te 7% yooyu del bàyyi xel ci ne sëriñ bi moom jenn jëmm la di joxeel 100.
Dëgg la.
Kon 7% yi du ay jëmm, am na ci loo xam ne am na ci nit ñoo xam ne dañuy taxaw taxawaay téeméeri nit.
Dëgg la.
Waaye nag li am solo mooy ñu xam ne liñ bëgg a def, 200 yi moo koy def. 200 yooyu nag, gàcce ngaalaama jigéen ñi, soxna yi. Gàcce ngaalaama itam mag ñi.
Macha Allah.
Bañ nañ ko ba buñ sañsee ba jekk sax, la ñuy mottalee seenub sañse mooy fab bologub Touba Ca Kanam def ko ci seen biirub saak.
Est-ce que
Am na ci mag ñoo xam ne génnee 200 yombu leen, mais ni ñuy def mooy bis bu set ñu dem ci boromub carnet di joxe 10 dërëm, ñu koy bind ba muy mat 1000 francs, ñu di ko dagg def ko brosi.
Macha Allah.
Xam nga ko loolu yitte la.
Yitte la.
Waaye nag dañuy wax ne dëkk boo dem, la fa ëpp bu dee 100 la, 75 wala 80 yëpp ay ndaw lañ.
Macha Allah.
Ndawi Touba ñoo des ci liggéey Touba Ca Kanam.
Kon daal lii Touba Ca Kanam jëfagul lépp, mag ñi ñoo ci gën a ràññeeku.
Li ci ëpp mag ñi la. Ndaw ñi nag buñ ci jàppoon, damaa jële 2 millions ñu ko wuti ci biti, mais 1 million de murit mën nañ ko am biir Touba.
Est-ce que
Ndaw ñooñu nag lan moo leen gêné wala lan lañ jàpp? Dafa mat a leeral.
Macha Allah.
Gis nga lu baax kenn du taxaw di ko yéem rek.
Dëgg la.
Da nga daan dégg léeg-léeg ci ndaw ñi. Ndaw ñu baree bari loolu moo leen tàddee ci lu bari ba duñ ca bokk. Mooy dañ ñaan lu baax la, waaye dañuy jàpp ne ku man boppam moo cay mën a jàpp. Ku amuk jot. Da ngay dégg ko naan la man mënaguma, amaguma ak jot. Gis nga man mi kenn laa ci ñoom, jeune laa.
Dëgg la.
Sama bitig laa bàyyi nii léegi ñëw teew ci barab bii.
Macha Allah.
Amaguma kër, boromum néeg dong laa. Di wutub dépense comme ñëpp. Te tey jii amee naa ci Touba Ca Kanam bépp responsabilité bu ma ci war a amee.
Macha Allah.
Yàqut samam xëy, yàqut samam wàcc, teewumaa takk soxna, teewumaa joxe dépense. Taxumaa yore lu na gàññi. Kon ndaw ñi ci baree bari sax ñoo xam ne jàpp nañ ne yorey tax ñu am gii jot. Ñu ci baree bari suñ amaana sax bu amoon yitte mën na maa dem àbbi leen ko. Kon li ñu war a gëm mooy mbir mi kat nekkul ne maanaam ñi am situation rek ñoo mën a bàyyi, ñoo mën a am boobu temps ngir di liggéey liggéey bu am solo bu mel nii, déedéet. Tailleur bi mën na ko, maçon bi mën na ko, apprenti bi mën na ko, ku ne ci ñoom rek mën na ko.
Macha Allah.
Kon mbir mi du ak jot, du ak man. Ku jàpp ne itam mbir mi daa kéemtaane, ndax fii ne ndaw ñu baree bari itam fii ne ngay romb ngeen mel mag moo xam ne dañ naan la guddi gi jot ñaari kaamil lay naafila, day dëkke woor, day nangam, day nangam, ngay dig, ngay waaru ci ñoom, def di leen def ay kéemtaan.
Dëgg la.
Te moo ne yow ndaw li da ngaa bàyyiwut xel sa bopp, mais yaa gën a kéemtaane sax mag moom yi.
Dëgg la.
Ndax mbooleem mag ñi ñuy wax fii ñëpp ay mag ñu baax ci dëkk bi rek laa wax, génneewu ma ci kenn. Kenn ku ci mën a fubal 90 minutes te ñàkkuñ la amut. Kenn amu ci boobu condition, amuñu xolam, amuñu kàttan.
Amuñu kàttan.
Touba Ca Kanam gii ñi ko séq, nga xam ne ay ndaw lañ, ñun ñii laa wax, tàmbale ko ca du fa tàggee ba ci suuf.
Waaw.
Li gone yi daj ci salle de musculation bi, boo tegoon fii ab poids, koo ko ci joxoon mu mën koo yëngal baa mu yëkkati ko néewu ci.
Dëgg la.
Kon au contraire, te ñoom li, te ñun li ñuy def, buñ leen woowoon ñu def ko, te ñoom la ñuy def, buñ ñu woowoon mënuñ koo def ñun. Kon nag ñoom ñoo mën luñ mënut, waaye ñun mënuñ luñ mënut.
Macha Allah.
Kon nañu ñëw participer ci liggéey bi, xam ne am nañ ci wàll. Nañuy sensibiliser. Nañuy joxe seeni 200 te xam ne ab dëkk ku koy defar ndaw ñaa ci ëppale. Am na ñoo xam ne dañuy fekk seeni baay dëkk ci biir dëkk bi, ñu jàpp ne problème yi seen yoon newu ci. Dama am sama xarit boo xam ne ndaka jekk daawut am soxla ci yii, waaye bi baayam faatoo bañ jaay kër ga mu tuxu ca boori sancaan yi, fii ne bis bu set sa waay di nga ñu dimbali ci làmp, sa waay di nga ñu dimbali ci làmp. Ma ne ko mooy ne bi ngay ne Daaru Xudoos, daa mel ne yëgu woon ne problème daana am.
Waaw.
Ma ne ko bis boo gisatee kuréel gu mel ne Touba Ca Kanam juddu, ñu ne nañ saafara jafe-jafe yi ci biir dëkk bi, ñu mel ne yow mi ak man mi nga xam ne amaguma kër, ñoo ci war a gën a góorgóorlu.
Billaahi.
Ndax biir dëkk bi bu jëgut, fa ñuy dëkk ji du jag. Ndax man mii di wax yow, Daaru Karim laa war a dëkk ji. Am ndox demagu fa, courant amagu fa. Waaw, bu fekkee Touba daa yittewoo yooyu, kañ lay àggee foofa? Kon jamono bi ñuy nekk fii la ñu war a fexe di cotiser, di jàpp ci liggéey bi, te xam ne lam ñuy jariñe dëgg-dëgg sax ca kanam la. Te mooy Touba bu fépp jegee, ñun fépp ci Touba la ñuy dëkk ji, ñun ñëpp mënuñu rokkosu ci biir corniche bi, dañ koy génn ji. Terrain yi sax yoruñu njëgam ba di ko jënd.
Dëgg la.
Kon nag liggéey bi ñuy liggéey, bu ñu xaar ba ne fu sori di door laaj suñu wàll, déedéet. Bi ñuy nekk fu jege, nañ ciy jàpp ba bu ñu demee fu sori itam fekk lépp jag.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Babacar ci leeral yu am solo yooyu le. Kon daal li ñu mën a jàkk ci tënk ci say kàddu moo di magi Touba ñoo gën a ràññeeku ci liggéey Touba Ca Kanam ci ndaw ñi.
Waaw, ndaw ñi de, bu ndaw ñi nag ñëpp laa wax nag, bu góor bi ak bu jigéen bi nag. Maanaam daal jaa ngeen jëf ak jaaraama rek moo ci ëpp. Waaye nag seen participation ci Touba Ca Kanam moom defuñ ko moom na mu waree.
Loolu ab soññee la. Loolu itam ab soññee la, bu ko defee ndaw ñi gën cee bàyyi xel. Yaakaar naa lan jàpp ni itam moo ko waral, ñëw nga ci léegi. Mooy ñu bare bari mën naa ni sax confiance bi wala boog liggéey bi yéem gi mu leen
Man damay wàcc nuyu sama benn xarit muy yéemu. Ah, ni sëñ bi xam naa ne yéem ngeen ma, di sëñ bi liggéey bi moom jaa ngeen jëf, waaye ñun daal yéen ngeen ci nekkal. Te wallaahi la xasim, li muy maanaam moom ëpp ak jot.
Dëgg la.
Ndax toog, ndax dafa am loo xam ne yàqut sa temps.
Dëgg la.
Fi ne xëy ak wàcc liggéey ne ci li nga war a nekk képp. Amut leen lu ko war a yàqal nit. Loolu mu nit da caa war a góorgóorlu. Mais boo xoolee temps bi ngay def ci seetaan ay match de football 90 minutes. Temps bi ngay def ci film yi ngay seetaan. Temps yooyu rek boo ko jëloon def ko ci Touba Ca Kanam rek, mën ngaa dem sax ba nekk président Touba Ca Kanam, ndax temps bu, ndax moom it day xëy di wàcce. Yorum njabootam. Barki démb la mënum tudd. Kon ñi ngi def li ñu war a def ñun ñëpp, te teewul dañ ko ciy boole. Maanaam bu ñu jàpp ne mbir mi ak jot gu bari la laaj wala man-man la laaj, déedéet. Maanaam temps bi ñu am di ko def ci yeneen, nañ ko def ci biir ci lii. Seen temps boobu dana nekk temps bu gàtt, mais mën na leen a yóbbu fu ne ci biir liggéey bi. Tey nag ndaw lu ci nekkul président Touba Ca Kanam, wala nga amee ci yenn responsabilité itam ci yow la. Maanaam nañ ko def muy seen moomeel. Te xam ne Touba Ca Kanam du yëfi kenn, yëfi ñëpp la. Te li ci mag ñi def ak ñi ciy góorgóorlu ñëpp, ndaw ñi ñoo ci ëpp wàll.
Macha Allah.
Ci leeral yu am solo yooyu le, kon muy noonu ñoo ko déggandoo. Kon képp koo xam te ni bépp ndaw boo xam daal mën na ni jamono ji jëfagoo ci Touba wala boog jëfagoo ci, say wax sax mën nay néew ci biir Touba ca Kanam, ndax yaakaar naa ay mag a ciy jëf, te mag ñi yaakaar naa bu fekkoon te dañ koy xool di Yàlla buy yóbbu sax daanaka ci at la koy topp. Nga xam ne ñoom mën naa ne Touba ca Kanam dañuy jëfe ëllëg. Yaakaar naa lu bare bare mën nañ ko ca bañ a fekkee. Te ñoo ëpp luñ ciy jëf. Kon ab soññee la ci ndaw yi nga xam ne ñoo yeewoo ci biir dëkk bu sell bi Touba. Naka noonu itam, sëñ Babacar, wax ji nga wax ci réalisation yi dégg nañ ko, naka noonu itam fa koppar bay jógee yépp dégg nañ ko, waaye da ci am solo ñu xam Touba ca Kanam fan tàmbalee ba fii mu agsi tey la muy jëf, waaye la ca kanamam.
Li ci kanamu Touba ca Kanam day wax naa la ko léegi, mooy yitteem mooy lépp luy soxlay Touba lépp nag laa wax, mu saafara ko, bay saafara waale soxlay dëkk yi nga xam ne dañoo askanoo ci Touba, muy Daaru Muxti ak Jurbel ak dëkk yi lépp bu ñu tëdd tudd sëñ bi rek, Touba defaru ba la defaraale.
Macha Allah.
Objectif Touba ci Kanam nekkul sax tabax ay bâtiment ak ay tali gii nii képp, mais créer emploi sax ci ay yitteem la bokk.
Macha Allah.
Xam nga Touba ñun wax dëgg li ñu dal lu ci bare bare daa seddut. Sunuy waajur ñun ñii ñëpp daanaka da tabax nañ seeni kër mi mosuñ cee nag ñetti weer, ñetti weer yu mat. Dañuy génn di liggéey.
Dëgg la.
Te bu ñu amoon la leen gënal 100 ba ñu wuti ci àll ba, bu ñu amoon fukkam toog uuf seenu njaboot moo leen ko gënal. Waaye ñàkk pexe tax. Ndaw ñu baree bari ñu toll ci am jàng tey jii, nekkatuñ Touba, dañoo génn di jàngi.
Dëgg la.
Ndaw ñu baree bari ci Touba toll ci ab liggéey, nekkatuñ Touba, dañoo génn di liggéey.
Dëgg la.
Tey jii nag bu ñu fexe woon ba li ñuy wuti, ñu mën koo am fii ñu dëkk, donte li ñuy am fii sax moo gën a néew, waaye moo leen ëppal bénéfice génn di ko sàkku ji.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ndawul Touba war naa ma nekk biir Touba di am li mu bëgg. Ay nit di bàyyi ko ci yeneen dëkk sax di ñëw Touba ngir di fi wut seen luñ bëgg.
Macha Allah.
Kon Touba Ca Kanam bokk na ci ay projet bu ko Yàlla defalee mooy di créer emploi, mooy ndaw ñëpp amum xëy am ci luñ jàpp.
Surtout, surtout.
Ndax loolu dara ëpp ko solo.
Dëgg la.
Yitte Touba Ca Kanam daal mooy moom amul benn bànqaas bu ñu ko dénk ci dëkk bi bu ñaan Touba Ca Kanam moom lañ dénk léegi Touba moo ko géré. Bépp bànqaas bu mu dem di ca jëf, da cee intervenir rek. Su dee ndox mi la, Maawu Rahmatee ko yor. Bu dee dëkk bi la, mairie bee ko yor. Bu dee assainissement la, ONAS mu ngi fi. Bu dee wàllum hôpital yi la, centre de santé kii, district sanitaire baa ngi fi.
Effectivement.
Waaye nag domaine bu mu man di dem laa, bu mu ci man di doon, fekk na ñu ko teg seen loxo. Waaye yitte Touba Ca Kanam mooy képp kuréel gu fi man di nekk rek, la nga bëgg wala boog li sëñ bi bëgg ci yow wala boog li waa dëkk bi bëgg, soo ko mënee nga di ko def, soo ko mënuñ jàppale ci ba nga defal ko sa bopp.
Macha Allah.
Te it amul genn kuréel itam goo xam daa ñëw effacé ko taxaw taxawaayam, déedéet. Tey jii bi may lim ci réalisation yi rek, lu jëm ci wàllum kaaraange dëkk bi ak ci wormay dëkk bi ak yu ni mel, yaakaar naa Touba Ca Kanam jëndoon ab oto jébbal ko waa Safinatu Amaan ngir yombalal leen ndigal leen sëriñ bi jox ci biir dëkk bi.
Macha Allah.
Waaye tamit noonu la koy defee ci yeneen kuréel yi, di ko def ci ay ambulance, ci sapeur pompier, di ko def ci margo bi ci jumaa ji. Gis nga waa Xidma jënd nañ oto boo xam ne pour bale jumaa ji ko tax a jóg, defar fa ay toilettes yoo xam ne tam yu mucc ayib la.
Macha Allah.
Maanaam daal Touba Ca Kanam daal yitteem ak objectif am daal mooy li fekk Touba ngi am soxla, Touba Ca Kanam di jug ngir di ko saafara. Bu soxlay Touba jeexee itam ñu génn Touba dugg ci yeneen dëkk yi rek. Waaye daal moom fu am murit nekk daal xéewal ak jàmm rek.
Jërëjëf sëñ Babacar ci leeral yu am solo yooyu. Yaakaar naa am na laaj yoo xam ne sax dencoon naa ko, waaye da nga koy tontuwaale ci biir laaj yi, mu nekk loo xam ne loo maîtriser la. Mu nekk wax dëgg Yàlla loo xam ne daal am na solo lool lool. Yaakaar naa waxtu bi sax léegi mu jeex. Li may wax nag te mu nekk loo xam ne lu ñu ma yóbbante la, ñu bare bare daan ma ko wax, mooy Touba Ca Kanam am na ñoo xam dañuy am yéene am bloc, maanaam soit surtout ñu nekk ci place wala rawatina waa bitim réew, am yéene ne am bloc, bu ko defee nit ñi di mën a ñëw ci ñoom ci dagg, mais xamuñu effectivement fan lañ mën a jaar ba bloc yooyu yomb leen. Naka noonu itam am na yaay yu booy yu bari yoo xam ne dañuy am ak mbootaay bëgg Touba Ca Kanam reconnaître leen, dimbal leen ci ay matériel, waaye fu ñu war a jaar ngir loolu sotti lañ xamul.
Wolof dañuy wax naan joote jokk, jokk day jiitu joote. Te it xëy na Touba Ca Kanam yéene moo doon buntu kër bu ne mu taxaw fa.
Dëgg la.
Ndax baat Touba Ca Kanam rek fi ne bari na ñu muy réeral sax, ndax boo nee ci dëkk bi dégg ñu naan Touba Ca Kanam, mën ngaa jàpp ne fi nga dëkk bokkut.
Dëgg la.
Fi ne Touba Ca Kanam mooy Daaru Xudoos ci kanam, mooy Gédé ci kanam, mooy forage ci kanam, mooy Naabaatu ci kanam, mooy bépp quartier Touba bu koy jëmee ci kanam rek. Ndax jëmmi quartier yëpp lañ boole dëkk bi di Touba, ñu ne Touba Ca Kanam. Soo ko déggee sa buntu kër bi rek déggal ne kon mooy sama buntu kër bi ci kanam, bu la neexoon tudde ko ne te doo jóg.
Macha Allah.
Kon nag yii ne moo doon dem ci ñëpp, waaye mënta fekk ñëpp. Gannaaw lu ñëpp bokk la nag, ñoo ñi ngay wax muy mairie mbootaay bi ni mel. Touba Ca Kanam am na siège, mu ngi fii ci Xayra.
Ci Xayra.
Barab bu ci nekk itam am na ñu la gën a jege ñoo xam ne am nañ carte de membre, am nañ compte ci Touba Ca Kanam, yor ay bolok di ko mën di joxe. Tey jii boo demoon fu demee ne Daaru Xudoos, Baye Sëriñ Lay ma nga fa. Soxna Bintu Mbàkke ngi fi, soxna Fadja nga nekk Lansar, soxna Bintu Saar ñoom. Nga xam ne barab bu ci nekk daanaka am na ñu fa nekk ñoo ne boo soxla woon 100 bolok bëgg koo jaay tey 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 ñu jox la ko.
Macha Allah.
Waaye bu la neexee itam dem fa ñuy jëre ji ñu lay jox itam. Europe it yaakaar naa continent yépp ci ay réew yi fasantikoo, Touba Ca Kanam mu ngi ci barab bi bare bare, coordination diaspora sax la ñu am far.
Dëgg la.
Kon fépp fay nekk ci Europe itam te gëstu ñan ñoo fi nekkal Touba ak fu ñu nekk, daañu la booleeg ñoo xam ne ñooy ne ci barab booba.
Macha Allah.
Képp koo xam ne bëgg ngaa jaay bolok itam, yomb na, carte membre bi 5000 francs rek ngay wut. Demal sa bopp ba ca siège ba, ñu identifier la, am say information ak sa lépp rek.
Boo demoon bay soxla 100 bolok it, ñu yëkkati ko di la ko jox.
Macha Allah.
Waaye nag daa am léegi it bi may tudd lenn ci réalisation Touba Ca Kanam yi boo xam ne dee su ko fàtte te dee su ko mujjee, te mëni su ko ñàkk a wax. Muy social Touba Ca Kanam.
Social.
Sëñ Mourtala Abdou Fatah Mbacké jiite ko.
Est-ce que
Commission ngi noonu boo xam ne day jëf jëf yi am solo ci dëkk bi. Ndax Touba dëkk la boo xam ne du caagi ne ñi fi ñëw ñëpp dañ koy mën ñëw, waaye am na ñoo xam ne dañuy jekkadi, moo tax ñu ñëw fi yaakaar fee jekke, yaakaar fi yërmande Sëriñ Touba. Sañtaan yi ñu dëkkee, wala boog li wër dëkk bi, am na ci barab yoo xam ne image yi boo ko doon wan waa dëkk bi dañ naan ndax lii biir Touba la. Ay nit ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ay nit ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy ŋàbbu seeni show, dugg ci ngénte yi, ceet yi, sarax yi, màggal yi, di ko tibb di yóbbu.
Est-ce que
Bu ñu demee tàngalaat ko, añ ci, reer ci, xëy di jënd mburum ndékki moom xalaatuñ ko. Am na ci ay magi jëmm yoo xam ne dem nañ ba ami sët wala boog seen doom di ay magi jëmm, taxaw ci ab tailleur képp ñawlu ndima ci seenu yaram, natt ko mu yem ci mus am ci ñoom. Luñ sol ba pare joxaat leen képp la ñuy am.
Est-ce que
Nit ñooñu ne dëkk si Touba, yaakaar yërmaane Serigne Touba. Touba Ca Kanam am commission bu ñu tuddee commission sociale, mu leen taxawu ci ak dund, ci ak col, waaye itam ci am paj. Paj moomu nag du sañtaan yooyu képp la, ndax mbooleem yi may wax ni yëpp ne ci biti am nañu ko aajowoo. Am na ñu ne ci biir dëkk bi te jege ñu lool, tey noonu lañ koy tëwoo itam.
Macha Allah.
Touba Ca Kanam amu ci xàjj ak seen.
Dëgg la.
Di ci taxaw taxawaay bu am solo, waaye itam di ci liggéey liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Social boobu itam yaakaar naa ci fan yi rek limu ay basang yu mag yu am solo yoo xam ne doon na ko wër di ko yóbbu ci daara yi. At mu jot Sëriñ Muntaxa barkeeloo ci 100 basang, taalibe itam jàpp ci. Moom itam jëfi am solo lay def. Da am na sax nit ñoo xam ne dañu tabaxal kër, maanaam tabaxal ab néeg ak wanag ngir ñoo xam ne ci ay mbaar lañ doon dëkk, wala boog def lu mel ne ay saakoog yooyu rek, man cee fanaan ak seen njaboot. Touba Ca Kanam leen jàppale ci googu wet.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Babacar ci leeral yi am solo yooyu le. Yaakaar naa la ñu waroon a waxtaan lépp ci Touba Ca Kanam, ñi nga xam si ni bëggoon nañoo am ak dégg-dégg Touba Ca Kanam wala boog ñu gindeeku ci, yaakaar naa lii nga fi wax doy na la, doy na leen. Ndax mu nekk loo xam ne loo maîtriser, naka noonu itam loo xam la. Sëñ Mourtala mi itam bokk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk communication Touba Ca Kanam, naka noonu itam organisation tamit mu jiite ko ci Touba Ca Kanam. Sëñ Mourtala, sant la gërëm la ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi ko ci Touba Ca Kanam.
Xam naa mooy social na, waaye kii Babacar la.
Babacar. Dëgg la sëñ Babacar, macha Allah, nga indi leeral yu am solo yi yëpp ci Touba Ca Kanam. Li may wax rek mooy nga indiwaat loo xam ni kàddu gu mujj lay doon, wala bokk li nga xam si ne yéene la ci Touba Ca Kanam, loo xam ne amagut ci, wala bokk bëgg nga mu am ci jafe-jafe geneen yu mu mën doon, nga dugal ko ci sa kàddu gu mujj rek, su ko defee mu leeralale.
Kàddu gu mujj gi de mooy sëriñ bi jàppandal nañu lépp, ndax ba ñu amee ndigal rek ak ñaanam te mu boole boppam ci kuréel gi. Yegg na sax ci ne lépp lu ngeen defat da leen ñëw ba ci man di ma ko wan.
Macha Allah.
Lu ca di gàllankoor naa ko gis, boo gisee itam danaa ko ci seppi.
Dëgg la.
Maanaam nga xam ne moom kenn la ci biir mbooloo mi. Kon moomu mbooloo moom doxin wu rafet, wu sell, wu dalum xel la ñuy dox.
Macha Allah.
Li am solo rek mooy li ma doon wax léegi rek, di lancer waat appel rek. Jeunesse bi daal ñoo ma intéressé.
Très bien.
Ndax bu dee daal dëkk bi li ëpp, bu dee 100, 75 yëpp ay ndaw lañ. Ndaw ñoo ñii nañ jàpp ci liggéey bi. Nañuy cotiser te wàññi coow leeg wax ji te boole seen bopp ci yëf yi.
Dëgg la.
Loolu daal bu amee, li wér te wóor mooy Touba Ca Kanam li muy wut bu ko amee, mbedd yi muy sëkk du ko sëkk, da koy tali.
Macha Allah.
Yaakaar naa jamono bi may wax ak yow nii rek am nañ machine boo xam ne mooy liggéeyal wàllum pavé. Daanaka pare na. Bis bu set dana defar lu toll ci 5000 briques.
Est-ce que
Yéene Touba Ca Kanam mooy jëmmi biir Touba, suuf deesu ko ci tege, deesu ko tegati bët.
Macha Allah.
Kon nag Touba Ca Kanam bu ci ñëpp jàppee ba suñu objectif ñu atteindre ko, te mooy di am 2 milliards par mois, am 24 milliards. Li wér te wóor mooy nu li suñu naan fu ngeen bëgg mu yegg fa dana fa yegg, waaye nu ngeen bëgg dëkk bi mel nii itam dana ni mel, incha Allah.
Macha Allah.
Kon loolu laa ci amoon lu ma ciy wax. Di la
Jërëjëf sëñ Babacar, sant la gërëm la ci teewaay bi fii ci Rafah TV. Mbokk yi, mi ngi noonu ci seen émission jàngat tey jile, li leen indi woon moo di waxtaane Touba Ca Kanam, lépp loo xam si ni umpale woon ngi Touba Ca Kanam ngeen xam ko. Naka noonu itam mbokk yi di sant équipe technique bi nga xam si ñoo jàpp ci émission bi, sëñ Moxtada maa ngi koy ziar baax a wax, suñu DG, di ziar équipe technique bi ñoo jàpp ci émission bi tey ba mu yembu. Sant leen gërëm leen, di leen jox dig daje incha Allah rabbi dimanche ak jàmm ci seen beneen bànqaas wala bokk tolluwaayu réew mi. Jërëjëf.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.